Muy xuloo ak benn waay bu ñu wax Mouhamed, waa joo xamante ne ci réseaux sociaux bi la nekk di wax lu baax, di wane image bu baax. Yéen a ngi dégg, di wane lu rafet, di wër di maye xaalis, te nekk Europe. Nga nekk Europe, ñu nekk Europe, ngay maye ay millions, foo ko jëlee? Sama yoon nekku ci nag. Tons ku teppi lëfal ndeyam la. Waaye bi ma ko dégloo, dégluwaat ko, nee naa Tons mi ku katta data ndeyam la. Mouhamed, yow yaa ma gënal Tons, ndax yow doo tooñ, doo wër di tooñ. Même booy wër di tooñ sax, yaa ngi koy def di ko làqatu. Man dama topp kaa bi, seetaan leen bu baax. Nga def sa discours, nga ni Tons, boo amee numéro téléphone Tons, di nga dugg ci téléphone Tons, génnee ko lépp lu ne ci téléphone am, teg ko ci taabal ji. Weddiwu ma ni man nga ko de. Soo ko mënee def ko. Pourquoi nga toog di jooy? Parce que Tons dafa laal foo waru fa laal. Waxuma la yaay Kocc de, man waxuma la yaay Kocc Mouhamed. Man duma tooñ, duma tooñ. Waaye xam naa ni alal ju bari ji nga yor di ko wër di ko maye, di wër di ko maye, chaque jour nga toog kaay leen ñu live ma may leen xaalis. Dama ni télévision sax buy maye xaalis day fekk mu gañe. Nga teg ku woote dinañ la may xaalis. Télé bi day bàyyi ba gañe 3 millions mu maye 500 000, may ki 100 000, may kële 200 000, may kële beneen 100 000 bu des, may kële 50, may kële 50, 500 000 ba jeex. Télévision bi yóbbuwaale seen 2 millions 500. Weddiwu ma say wax, waaye victimisé wu bi ngay def ci Sénégalais yi, di live di jooy, di tristelu pour nit ñi yërëm la, matu ko. Réseaux sociaux bii, soo bañee ñu saaga la sa yaay, ñu saaga sa ndey, saaga la quoi, boo fekkee danga koy bañ, waroo taxaw ci plateforme di wax. Li nga wax ni mën nga ko bëri na, bëri na. Soo mënee li nga mën ci internet, ku la saagaa ndey waroo toog di jooy. Bu dee mën nga looy jooy, pleurer bi pourquoi? Sama yaay, sama yaay bu ñu laal sama yaay. Man dugguma ci guerre bi de, dugguma ci, dama cee nit laa bàyyi. Waaye Adamo mi nga jël taf ko sa biir xol, te Adamo sës si yow rëkk, respect bi mu la jox, ñi ngay invité, yow bi nga ñëwee yàggul, barki Demba Njaay nga fi ñëw, artistes yëpp nga yor seen numéro, koo ci woo mu ñëw par la force, te koo ci ne noppil mu noppi, koo ci noppiloo mu noppi. Adamo ci boppam du wax nit ne ko noppil muy noppi. Waxuma la yaay Kocc de, mais dem naa YouTube seetaan foo Kocc bi, dem naa seetaan ko, déglu naa la ñu wax foofu. Te bi nga ñëwee ci sa live, bu nit yéegee ba tudd la loolu rek, da ngay mel ni ku xaw a perturbé. Xaw ma ndax seetlu nga ko wala bàyyi woo ci xel. Xaw ma seetlu nga ko wala seetlu woo ko. Beneen bi nga ni compte bu nu ñu koy waxeeti, compte bu doomu xaraam ji Tons nañ ko tëj. Ku la ko tëjal nga may ko 2 millions. Boo mënee dugg ci téléphone jàmbur bi kay, yow dugg fa tëj ko, bul woote Sénégal yi pour ñu bloquer ko. Sénégalais yi am nañu faiblesse bu ñu gis ci yow. Xëy na sa passé nag sa passé la. Déglu naa lépp, tout yëg naa lépp au courant, live ma ci, waxuma ci. Comme ni ma maandoo ci problème mu jàmbur yi, noonu laa maandoo ci problème mu ñëpp. Mais Adamo, loo ko wax mu def, loo ko digal mu def, topp la rek, mel ni ku lay jaamu, mel ni ku la ragal. Lu tax mu ragal la? Lu tax mu ragal la? Au fait damay laajte quoi. Tons mbaamu xaram bi war na laa saaga ngay jooy. Pourquoi ngay jooy? Tons lan lay génnee ci yow? Fan la lay jàpp?
Gis naa compte bi bloqué wu. Gis naa compte bi bloqué wu. Xaw ma yaa fa dugg, xaw ma dangaa yebal ay nit ñu dem bloqué ko. Man sax kontaan naa ci compte Tons bi bloqué wu. Am na beneen nag bu am 54 bloqué la boobu. Mouhamed, duggal ci boobu nga bloqué ko. Waaw, mais wër di maye xaalis bëri ay millions te chaque jour yaa ngi live guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Demoo dikkoo fi nga toog nga toog bëri alal lool. 2019 nga amoon ak problème ak sa benn ex gel, mu déclaré ne yow yaay Kocc Barma. Police ñëw encadré la, ni mu la jàppee ak ni nga doon defee ba police ñëw téye la, lépp maa ngi koy seetaan, lépp maa ngi koy teewlu, maa ngi koy teewlu. Man damay déglu ànd ak xel, damay déglu di xalaataale, damay déglu di réfléchir. Li nga ni mën nga ko def, c'est pas légal te yombul nag, parce que sinon kon dama ne artistes yi nekk ci réew mi yépp dañuy feeñ le. Kon li nit ñi di def seen téléphone guddi ak bëccëg, dama ni ñu moom téléphone sax duñ ci dugg, dañu bàyyi privacy daatu doomu aadama bi. Nit bu la saagaa saaga ko, bu la xasee xas ko, comprendre nga? Voilà, man foofu laay philosophie laay demee. Man du ma dégg rek daal di gëm, déedéet. Moo daan liggéey ak Kocc di ko jox taatu sénégalais yi, mu koy dugal, mu koy dugal quoi. Te ñu ni woon yow la woon ci 2029, 2019 ga. Tey nga toog di live tuddee sa bopp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man lu bari leerul de, lu bari leerul ci sama nopp, mais maa ngi leen di seetaan. Bu ma ci deret takk guerre leen seen guerre. Tons moom ku kat la fal ndeyam la, yaa ma gënal Tons. Adamo, nga di man ak yow dañuy wax téléphone guddeeg bëccëg, yaa mën a duul, yaa mën a toj sa lëfal ndey. Suñ ma laajoon man Mouhamed, su ma invité woon man mu laaj ma Soko kan nga gën a bañ ci sa àddina, dama naan Adamo. Adamo, man su ma la bañee bañ naa la. Réseaux sociaux bi bañuma ci kenn. Dégg naa sa kàddu nga naan Soko guddeeg bëccëg kañ nga ma kañ laa yow damay wax ak yow. Adamo, génneel sama dernier audio man ak yow. Man damay wax ak yow, man dinaa wax ak yow. Man ma bëgg sama ndey, fonk sama ndey, di dem di ànd ak koo xamante ni lëfal yaayam sax bu ko yoroon da koy dugal internet. May ma tuuti xoolal su Adamo bañ la moo tax saa boo ma demandé sama live du ma la yéegal. Bëgguma la te du ma la bëgg mukk. Xoolal, yaa ngi nii, sa ñaari numéro yëpp nii laa ko def. Xoolal, xaaral, dama leen croix quoi, damay ba est-ce que TikTok du ko dindi. Xoolal, Adamo ngi nii, ñaari numéro yëpp nii laa ko def. Xool leen, est-ce que kii dinaa wax ak moom? Ana message yi nga wax duuloo, ana message yi nga wax la ñuy envoyé te man ak yow ay xarit lañu. Man dinaa xaritoog doomu xaraam ju mel ni yow, dinaa xaritoog ku mel ni yow Adamo. Bu dee man danga maa bëgg, man maa la bëggul. Tey buñ ma la tàggee woon damay kontaan. Déggoo ma de, man dama la bañ. Sa data nday Adamo, sa diggu data nday bul ma tudd. Bu la laajatee ku sonoon première neel man. Ah, engagé dégg naa ka, waaye engagé neexuma. Mouhamed wax na la question bu am solo, nee na la yow boo bëggul Soko lu mu koy wàññi, soo bëggul engagé lu mu koy wàññi. Engagé yi fi góor jigéen lay def gaa, mais man sama yoon nekkul ci engagé, parce que engagé saagawul sama ndey, saagawul sama baay. Pourquoi may dugg ci engagé? Yow nga saaga sama ndey, saaga sama baay, wax bu ñaaw boo jug teg ko ci sama kaw yaay, te masuma wax ci yow ñaar dërëm, bëgg siw tax nga may attaqué, di ma waxal lu ñaaw, di ma duulal, di ma fenal, bay keroog Yàlla atte ñu. Sama yaay dugg ci réseaux sociaux bi tari ba xaraba naas yi, ñaanal ma, sant ma, gërëm ma, dara safu ma.
Waaye yow, bu ma xeexul ak yow ci suuf sax, ci kaw sax maa ngi xeex ak yow ci suuf. Duma la bàyyi de. Damay dëgg sa ndey ba nga so yow Adamo dinaa xaritoog yow. Nit dina xaritoog yow. Mën na doon nelaw, mais bi ma yeewoo ñëpp yónnee nañ ma, ñu ngi may bindal ci suuf naan maan bi Mouhamed commencé wax di ko laaj question ne ko Adamo ban tiktokeur moom nga gën a bañ ci réseaux sociaux bi. Yaa ngi dégg mu naan soo ko bañuma ko waaye jikkoom moo ma neexul. Man ban jikko laa yor? Man li ma def ba weesu ko ak yow li nga def ba weesu ko ban moo gën a baax? Yow mi toog dugal data jàmbur yi, yow mi toog dugal koy jàmbur yi, yow mi toog yàq réew mi yépp. Barki dem moo njaay sa xarit sëyu Ngóola Diva bi dinaa ci ñëw tamit, mais duma ci sori ndax bëggumaa tooñ. Bëggumaa tooñ de, man duma tooñ. Ni may xeexee la, man damay xeex ci baatin di xeex ci zaahir. Jëkkëru ngóone bi nu mu tudd te muy bind livre yi, bind leen tur bi ci suuf gaaw, bind leen tur bi ci suuf te muy bind livre yi. Yirim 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 di wax ak yow yaa ko tey, amoo bàmmeelu biir nga tey ko bëgg nit ñi gën la seetaan, ngay am ay 10 000 vues, am ay 5000 vues, moo la jaral nga tey la sa xarit Yirim, manqué ko de respect, saaga ko, xas ko, wax ko lu la neex. Adama doo xarit, doo àndandoo, doo nit ku baax, kenn dalaa nawloowul, kenn nawloowul ci réew mi, nit ku bon nga. Man ki ma gën a bañ ci Sénégal ci réseaux sociaux bi, bañuma fi kenn, Adamo rek laa bañ. Malick ma ca kaso ba boo ko laajoon koo gën a bañ mun na Adamo. Kenn bëggu la, ngay forcer mbëggeel ci man. Soo ma bëggee bëgguma la, man duma foo tib, man duma foo de, bëgguma la, accepté wu ma la. Sa tuunu ndey, sa yaay Salba Ndong tuunu ndeyam, nga ni yaay régler problème mu sénégalais yi. Yow mi taxaw génnee say koy naan sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii. Yow yaay dugg ci conjugalu sëy yi di ko régler ak vie familiale yi. Ndeye Gueye pareegu ma ci yow, dinaa ubbi sa lëfal ndey ba nga xam ne pareegu ma ci yow. Dama leen bëgg xamal ni leen man même bu ma nekkul di live maa ngi ci suuf yore samay faux compte ci live yépp laay dugg di déglu di teewlu di xam li xew. Ndeye Gueye caga bu mag bi pareegu ma ci yow de, yaa ma live loo tey. Damay xamal sénégalais yi rek ne man du ma dugg ci xeexu jàmbur. Tonsa ngay xeex ak Mouhamed dama caa maandu. Fatou Laobé ma ngay xeex ak nu ñu koy waxeeti, ma ngay xeex ak Mbodja Mbaye dama cee maandu. Man damay xaar ba ñuy tooñ ma, ma toj sa lëfal ndey. Amul ku ma ragal ci réseaux sociaux bi rek, tooñ kese laay ragal man, tooñ. Azulmu tooñ zulmaat yawmal xiyaam ila nuur. Waaye comme yaa ma tooñ Ndeye Gueye, sama temps laay jël, dinaa jël sama temps. Kilifa gu toll ni Yirim Seck, Yirim nga ne yow homme politique bu mag nga, amoo gàcce. Wally Seck sax ruus na woyete Adamo. Yow Yirim doo góor gu baax. Adamo yàq bi muy yàq Ngóola Diva, yow yàq ko digal. Sénégal ay góoru dëmm ñoo fa ne. Waaw, ma xam ngoo bu baax. Xam naa ko de, mënoon naa cee dugg nag ndax man dara safuma, waaye bëgg maa tooñ. Te li may bañ mooy dugg ci kaawu jàmbur di ci wax ba merloo nit, kooku jug wax ma ay bal. Te bu ma waxee ay bal, man bu ma ñëwee du ma wax kase di ci yam, damay wax di teg ay preuve. Kon bu ma duggoon ci guerre bi, guerre bi day gën a exploser. Wutuma ay vie, wutuma buzz. Ngoné la Diva xam na bu baax kuy Soko, xamante nañ de. Xamante nañ bu baax. Moo tax ma maandu ci coowam. Te benn côté da ngeen ko tooñ, ndax doomu xaraam ji day wër di takk di fase, di takk di fase, di wër di katt di fase. Bëggul kenn. Kooyam bi la jël rek, nobul na bu daas, nobul ngóow. Jigéen ju baax lay bañ a gis ci réseaux sociaux bi.
Caga la bu góor, caga bu góor dong la, ku katt la fal ndeyam la moom Yirim, doomu ndeyu aadamoo bi, ku bon la. Waaw ngoo yow doxalal, loo leen mën a toj seen cottu ndey rek, tojal leen seen cottu ndey. Neexaluma la, jetewuma la ay fleur, waaye dañ laa tooñ. Doxalal, doxalal. Gis nga ni ma maandoo, bu ma ci déggee nag lu ma neexul nag ci kaddu yi ma ci yëkkati, su ma génnee ngeen xam ne kaa bi nekkatul foofu, fii la kaa bi ne. Maa tee lépp. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick ci sutura. Li ma xam daa bëri de. Li ma xam daa bëri man, li ma xam man dafa bëri de, dafa bëri. Mais nag du ma tooñ sama nawle, damay bàyyi ba sama nawle tooñ ma, bu ma ko yàq ma génn yàq ko nag, génneel ko lépp li ma ko xamal. Mais ku ma tooñul du ma la génneel dara, ku duggul ci man du ma la génneel dara. Ndeye Gueye séeri Papa Boy Djiné, dinaa tepp sa lëfal ndey ba nga xam ne man Soko kenn du ma tooñ. Manoon naa toog ci réseaux sociaux bii def ni tons ku dugg ma ku su ma saagee kii tey, bu subaa ma saaga kee, ginnaaw suba ma saaga kee, ginnaaw wat su ma saaga kee. Du ma def loolu. Damaa baax, damay toog yaru. Ku ma tooñ ma jàkkaarloog yow, mais defuma ko. Tons pourtant tooñ na ma barki démb, sama àq moo ko dal. Kontam bi kat nañ ndeyam, boole nañ diggu la fa ndeyam, boole nañ ko. Mais du Mouhamed moo ko bloqué de, Sénégalais yi ñoo mànkoo di ko signalé ba mu bloqué wu. Parce que Mouhamed bu doon mën na ko bloqué, du wax sénégalais yi ne yow nee nga premièrement mën nga dugg, boo yoree numéro téléphone Mouhamed mën ngaa dugg ci téléphone am. Kon jarul ngay wax sénégalais yi dem leen ngeen signalé compte boobu. Bu bloqué woo ma toog 4 jours gisuma compte bi ñëwaat, dinaa maye sama live 2 millions. Fi ngay jëlee xaalis, loolu sa problème mu bopp la, amul problème, tooñoo kenn. Waaw, da ngay ñëw di jéem a wax lu baax, di boole sénégalais yi, ay mami jàlloo ku xuloo nga jéem a juboo, yooyu nga fi nekkee. Waaw, mais say wax ku ko dégg ba ci biir xam ni li ngay diwoo noonu du loolu ngay xeeñ. Mais comme tooñoo ma, man sama yoon newu ci, doxalal. Tooñ rek laay bañ. Waaw, tooñ daal laay bañ. Mais ku la dégg ni ngay waxee day xam ne da ngay wax di victimiser, di xëcc sénégalais yi pour ñu yërëm la. Fii nag boo nekkee ci réseau bii foog nga dëgër dënn, da nga yor dënn, dënn bu dëgër. Looloo waaye def nga ni sama fou de ça. Bu ñu saagee sa ndey nga muñ te xam ni yaa taxaw ci la seen. Mais ñu saaga sa yaay rek nga toog. Man lu ne wax nañ ko sama yaay ci lu ñaaw, musuma jooy, kenn masu koo gis may jooy. Man damay jàkkaarloog Sénégalais yi, ubbi ndey samay bët ne leen katt leen seen diggu data ndey, nga fou de ça. Xaw nga sadik fii, sadik la, geeru bandi la, geeru bandi la, mbiru bandi la, affaire de xolal woyu la. Mais yow amoo kër Sénégal rek nga jooy. Yow yaay mama xaw ma nan, mama Ndoye xaw ma, mama nan, tur boobu ñu la tuddoon rek jar na jooy. Jarul jooy, jarul jooy. Bu dee luñ la wax nga jooy, nar ngaa jeexal ay rangooñ, paanu rangooñ di nga ko wàccee ci sénégalais yi. Waaw, li nga tuddee sa passé ak biñ lay jàpp police ak yooyu yëpp, maa ngi lay yërëm. Ni ngay waxee day impressionné doomu aadama, day impressionné nit. Nit ku la seetaan da lay yërëm, da lay yërëm quoi. Bul xëcc yërmande googu, demel naturel, demel naturel. Waaw, ku lay bëgg bëgg la ci loolu, ku lay bañ bañ la ci loolu. Dama ne Sénégal fii ki la dogal tubay tey ngembalaak lay xaar. Ñoo fi faloon Sonko, del seetaan. Sénégal yii fi fal Sonko ñoo faloon Senghor. Bi Senghor wàccee ñoo ko wàccee. Ñoo falaat Macky Sall Sénégal, ñoo falaat Abdou Diouf Sénégalais yi. Abdou Diouf ñoo ko falaat, ñoo ko wàccee Sénégalais yi ba tey de, Sénégalais yi ba tey de ñoo falaat Abdoulaye Wade. Bi mu jógee naan soppi mboq mi, mboq mi, Sénégalais yee ko falaat te ñoo ko wàccee waat. Jël affaire bi jox ko Macky Sall. Macky Sall bi muy jël nguur gi, Sénégalais yee ko votel fal ko. Biñ koy foqati ci moom di ko jox Ousmane Sonko, xool joxuñu ko Jomaay, Sonko lañ ko jox. Sénégalais yi seen jëmmi bopp ñoo ko joxaat Sonko.
Sonko jël ko jox ko Jomaay. Jomaay deful lu mérito mu doon président, mais Yàlla moo ko tudd ci moom. Sonko moo joxoon Jomaay, ñëpp daw dem ci Jomaay. Gis nga suba ngi ñëw, keneen day génn ñëwaat. Sénégalais yi toppaat kooku. Tàmm nañu ku ñu gis ngay jooy rek ñu yërëm la. Mouhamed, comme un conseil, bul toog di jooy ci réseaux sociaux bi, bul toog di jooy di pleurer. Bu leen ni tooñee mu leer ne yow doo saagakat, am nga doo ko mën a fajee, faj ko. Mais nettali histoire bu toll nii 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 nii, histoire bu ngand tawee ko toll Dakar ba Diourbel, boole sek di jooy ba sa bëri xonk coy, taxul sénégalais yi jox la bopp. Jarul jooy. Ndeye Gueye, sénégalais yi nag kontaan naa ci yéen ci compte boo compte kii bi ngeen katt ndeyam noonu, compte Tons. Tons dafa mën a tooñ. Barki démb la ma sànni ay bomb, nee na man mbaamu xaraam laa, dof laa, man wéruma. Saaga ma ay ndey, saaga sama yaay. Tons, man aw ma sa jot, baal naa la. Man ngay saaga, man ngay saaga, maa la baal. Parce que yow miy saaga maam Limaamu Laay, du ma saagante ak yow. Dama la considéré comme bébé rasta. Waaw, bébé rasta laa la considéré. Yéen ay tooñkat ngeen, ci az zulmu ngeen di dëkk. Te man ku ma tooñ damay dëgg sa ndey ci suuf. Voilà, bu ma la nawloowul du ma toog di xuloog yow. Ku la matul nawle matula noonu. Waaw, man aw ma moroom ci réew mi. Man kese la sama yaay dugg fii taril ma Baqara ba naasi, ñaanal ma, sant ma, gërëm ma. Yow Tons, boo jugee toog sa waañ bu katt ndeyam boobu noonu, góor gu traversé nga saaga ko ay ndey, ah, góor gu tourné nga xas ko, góor gu tourné nga ne mbaamu xaraam. Yow Sénégal yépp ay mbaamu xaraam nga leen def. Ah, bi ngay doog a fële fii lan nga fi nekkee woon? Faatu faatu yépp ay caga lañu di wax ay bal, loo wax nit ñi tiit. Tons, doo Yàlla, doo yenent bi. Yaa ngi dégg, ku ñàkk fayda nga. Nekk Europe war a xëy liggéey dimbali sa bopp. Boo jugee toog sa waañ bi doxot ko ba produit ndugg yeeg yépp ay xeeñ doxot. Yow kan moo la nawloo? Man dinaa xuloog yow, wàccee sama personnalité. Man sama yaay ñaanal ma, yow amoo gërëmu ndey, kenn xamul foo jóge. Xanaa laajoo ma yelaa yelaa off. Man damay am adversaire, man dama am ñu may xulool ak ñu ma dul xulool. Dafa am ñu may xulool. Duma xuloog Bébé Rasta, duma xuloog Tons, man duma xuloog nit ku alku. Yow mi mën a taxaw taf maam Limaamu Laay di ko saaga, keroog laa def nii, ma ni bës jarul lii de. Bës bëgg bës waru la jaral lii. Ngay saaga Serigne Touba Tons, di saaga maam Limaamu Laay. Góor ga woote woon aaju boo dayal laay yaa masara jinni wal insi inni la rasulullaay ilaykum, loola jaral nga koy saaga ndey. Maam Limaamu Laay dafa fekkee jamonoy TikTok. Ah, yow miy saaga Limaamu Laay, boo saagee sama yaay dama la koy may addiya. Tons bu tardé wu ci man de. La ma waxoon, xam nga Ndeye Gueye mi may xuloo, lu tax may xuloo ak moom? Dama kaa nawloo, sama xarit la woon, ñu seq jàmm, seq teraanga, ma xam ci moom lu baax, xam ci moom lu bon. Mosuma kaa gis muy saaga kilifa diine yi, mosuma kaa gis muy def lu maanaam di saaga kilifa aada yi. Waaye xamee naa ko tuxum cigarette, xamee naa ko naanum sàngara, xamee naa ko lesbianisme, xamee tam te lu bari xamoon naa ko ci moom te mosuma ko wax, mosuma ko wax. Nga xamante ni dafa palaalin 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 ba njurukaayam yàqu. Bu amoon jëkkër ju am 19 ans sax bu ko kattee du biir, ndax jurukaay bi moo katt ndeyam yàqu. Moom Ndeye Gueye moo ma tooñ, moo tax ma koy saaga ndey, moo dugg ci sama yoon, moo tax may tepp lëfal ndeyam. Moom doy na ma adversaire, mën naa xuloo ak moom. Waaye Bébé Rasta, Bébé Rasta bi saaga Sëñ Touba, saaga maam Alaaji Maalik, saaga maam bu Kunta Njaay Saan, saaga maam Limaamu Laay, saaga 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 nit yu baax yépp. Kuy saaga Sëñ Touba du ma saagante ak yow. Nawloowu ma ko, jàppewu ma ko nit. Dessin animaux laa ko jàppee, animal laa jàppee Bébé Rasta. Yow Tons, animal laa la jàppee. Xam nga yow nee nga man damaa dof, man sama dof gii dama cay fier.
Ndax du ma wër di tooñ, waaye ku ma tooñ ma teppi sa lëfal ndey. Mënoon naa toog fii jël sa lëfal ndey ji tons ñawee ko puso ak pajaas, waaye du ma ko def. Dama lay gën a dooleel, bu ma lay saaga da ngay gën a siw. Loolu laa la ñaane, du ma wax ci yow, du ma la taf fen laa la taful. Nga bëgg ku la xuloog yow, dama xuloowul ak yow. Demal nga wuti, boo bëggee moroom da nga koy katt ndeyam nga wuti ko. Waaw, xeex leen seen xeex te ngeen guerre seen guerre. Te la guerre, c'est la guerre. Ndeye Gueye, tu m'as déclaré la guerre. Tu m'as déclaré la guerre. Waaw, tu m'as déclaré la guerre, Ndeye Gueye. Yow man ngay xeexal, man ngay xulool, man ngay jaxaseeg sénégalais yi, jël sénégalais yi ah dal leen sama kaw ndax sam rakk bi feebar amoo loo ko fajee, di wër di yalwaan. Loolu doyu la, nga ne si man ngay dugg, man dima yàq. Dinaa katta kattee sa lëfal ndey bi ba kër ñoom yàq njaay. Man mi réew xamadi ba xàmmew ma sama pointiru tubéy, dinaa ubbi sa lëfal ndey di ci mu lay ca gën rëjë gën taaj ràcca gën ci sa diggu data ndey bi. Sa yaay laay fekk sa bàmmeel ya sulli ndeyam. Ba sama yaay duggee fii ñaanal ma, sant ma, gërëm ma ba léegi man damay bëgg ku ma xulool sax, waaye kenn du xuloog man. Ñëpp dañuy daw di génn ci man, ñëpp ngi daw di génn ci man, kenn bëggul daw di dugg ci man. Yow nit ñi di daw di génn ci man, nit ñi daw di ma moytu, yow ngay daw di ma attaqué. Man ngay attaqué, dinaa.